Waaw, xam nga gel boobu moom, Dieynaba Baldé, man dama ko yërëm quoi, personnellement. Billaay wallaay wa tallaay, dama ko yërëm, xam nga, parce que xëy na tey si tey ay waajuram bu ñu amoon yenn moyens yi wala bu ñu amoon alal, xëy na du demee nii quoi. Xëy na instant bi mu ngi toog si ay pooju ndeyam di jàng wala leneen ak leneen. Mais malheureusement xëy na dafa démuni, ay parents maanaam néew doole. Ñu am maanaam ni ñu naxee woon maanaam xale bu jigéen bi, xam nga, gëmloo ko ay affaire de seen petit gallé, ay seen petit gallé yoo xam ñu ko organiser sax doo fa gis seen ay doom. Naa fekku Sénégal a ngi noonu. Est-ce que ay dégg? Tey si tey dem nañ ba benn paa tamit bu ñàkk fayda, ñàkk jom, jëloon ko fi appartement di ko tëddee. Alors malheureusement xëy na moom nag xale la quoi, yaa ngi dégg? Waaw, man dama koy xool maanaam ci sama sœur rek. Waaw, moo tax ma yërëm ko quoi. Te tey si tey presque jigéen moom lu ëpp 90% jigéen yu bon yëpp maanaam góor yi ñoo leen yàq quoi. Dañuy wax dëgg bi te Yàlla rek a tax. Xam nga, tey si tey Bril boobu noonu, il nous a déçus quoi, nous les Sénégalais. Te booy bu ñàkk jom la tamit. Waaw, te gandi ngaaxa la di jéem a jaay nante naan da ngay rap, naan da ngay éveillé, nekk porteur de voix nga di sóob. Waaye kooku day sóob, day yàq deru rappeur yi. Kooku ngaaxa bu bon la. Bril Fight Fake da leen koy woowee noonu. Làmmiñu askan wi xoola mooy wax Bril Fight Fake. Yow xoola, booy bu ñàkk jom nga. Jël booy bi gaamal la sum waay. Yow ngaaxale fi muy tàmbalee mooy nga jël sa kóol, ah, di si futteeku di dafay affaire ba sa image gaan di nekk sa kóol. Ba tey si tey ñu lay chantage. Loolu léegi waye di la. Barki alxuraan. Ba pare xam nga ni Noonu la demee.
Parce que image yooyu mënoon na tas.
Ba pare xam nga ni xale bu jigéen bi bu demee maanaam ba nangu dëkk ak moom, xëy na dafa am yaakaar si moom wala dafa bëgg moom. Maanaam bu fekkoon bi ñu doon xool si que ni kii mun na nekk sama sœur wala dara, dina jël booy bi taxu ko def si farata, xam ni am na doom, mais du ñëw di dund ak moom concubinage quoi. Te xale bu jigéen bi di ko jauger, di ko time wala boog di ko sirxata. Booy, billaay wallaay wa taala, man du ma solidarité saa waay xoola si cagatu, du ma solidarité saa waay si deux puces, du ma solidarité si xoola si lu dul dëgg. Dëgg rek laay wax te Yàlla rek a tax. Est-ce que ay dégg? Booy boobu lu mu def lu ñaaw la. Tey si tey léegi xale bu jigéen bi ñu ngi nii gaamal la sum waay nar ko yóbbu kaso. Na retiré plainte am te jéem a fexe def le tout ba booy bi bañ a dugg si kaso bi. Ak booy bi su duggee si kaso bi, moom tamit responsable la si, parce que moo jël booy bi fat ko di dafay affaire am. Xëy na ba booy bi dem am lu ko metti, parce que booy bu demee ba wëlbatiku bu ko tëgg dil bëgg sàcc kóolam ak yeneen ak yeneen, xëy na am na lu ko metti. Lu dëgg. Voilà, loolu kese la quoi. Man nag xoolal, du ma avocat du diable te du ma défendre caga tamit. Booy boobu tamit caga la, xëy na xale xale la quoi. Xëy na maanaam moo ñoragul yenn ñori ak xëy na tamit ñàkk tamit. Booy, Yàlla ñu Yàlla musal si ñàkk booy.
Wallaay, pauvreté.
Pauvreté mooy indi lii yëpp booy. Nga dem di dëkk ak góor bu dul sa jëkkër.
Dëgg la.
Sa waa gaale di seetaan, sa frère di seetaan.
Waaye ana dignité Ana dignité?
Waaw, dignité.
Ana doylu?
Doylu mooy li ma la wax. Te xam nga tey si tey mooy li ma la wax, ma ne la parents yi tamit ñoom moom ay parents am, ils sont responsables. Ak frère am boobu noonu tamit ku ñàkk jom la tamit. Booy boobu booy moo war a dem si kaso bi, frère u Dieyna Di téye sa sœur ga man la sum waay di ko influencer
Ali Baldé. Parce que moom aussi déggoon nañ ko ci coow bi nga xam ne bi si Diop Isaac aussi moom mi ngi woon ci biir.
Mi ngi woon si biir. Loolu yëpp complexe la, parce que dañ ñaan kii star la, xam nga, jël booy bi teg ko fu mu àggul.
Dëgg la.
Mais booy bi ay moroom ngi fi ëpp ko tur, mais dañuy jàngi. La moo tax mënul dem jàngi li jënti gaa ñu yóbbu ko mu jàngi.
Vraiment, parce que xale la.
Mooy loolu, wala mu dem saa waay dignité comme dignité bi nga wax, mu am dignité, jéem a xool ku koy jàppale, même mu dee si njaay sax mu jaay.
Dëgg la.
Dina barkeel wala boog. Mais duñ ko def. Ñoom tamit ñu bëgg yomb nañ, xale yu ndaw yu dëgër bët, ay booy, waxuma la sax booy tutaw yi, mais booy 2002 yi, 2003 yi, ay booy yoo xam ne engrais bi gain ma la sum waay dañuy teel a meññ, teel a mool, te ñoom ñëpp ñàkk jom, dëgër bët booy.
Doy na waar.
Ba pare lu si gën a grave mooy ñeme taatu mag. Taatu mag saa waay xoola jaral na leen xoola ñu àngu ko pour am iPhone 11, 12. Booy, baalu may wax ngay booy, baal man dëgg laay wax.
Maa ngi lay Billaay, maa ngi lay déglu.
Oh.
Xam naa ne comédie Billaay, xam naa ne comédie woo.
Man dëgg laay wax te Yàlla tax. Askan wi li muy budbudi ci suuf.
Wallaay, dëgg la.
Ñun ay artistes rappeurs nañ, dañ koy wax si kaw ñëpp dégg.
Dëgg la.
Booy dañoo ñeme taatu mag te dañoo dëgër bët, ay xale yu ndaw. Mais booy xëy na sax seen waa gaale dañ leen yar quoi.
Mais ñoom seen bopp ñooy topp gaan man la sum waay nekk ay complexe, xam nga. Nekk si TikTok bi di def ay yëfu caga, di jéem a xool maanaam star kaane yi ñuy dund wala yeneen ak yeneen. Booy, fii Sénégal la de. Fii Sénégal la, am leen jom. Ngeen roy saawaay seen ndey ak seen maam yi. Wala boog ngeen xalaat maanaam ëllëg. Saawaay. Fii gaamal la sum waay, jigéen mooy jur ku nekk quoi.
Ay ca temps bi jeex Waa ñu may dóor.
Noonu la demee. Di wax ni ndax gaamal la sum waay yi. Loolu noonu. Xëy na maanaam ay bril yooyu noonu ñu ngi leen doon xaar sax heure bii nii ñu taxawu askan wi. Pour maanaam échéance yu ñu jëm, ñu sensibiliser jeunesse bi pour ñu dem jëli seen carte d'identité, bindu si liste électorale yi. Mais mu ñëw di dugg si yëfu caga yi nii gaan bay kalaate, xam nga lu ma la di def yu bon yi, di yàq société bi.
Khalifa, fi ñuy njëkkee rek suñu waxtaan tey mooy li nga xam ne rek moo xew ci réew mi, lëmbe fépp, muy inondation yi. Gis nga inondation yi, li nga xamante ne rek def na ko ci réew mi, dégâts yu bëri yi mu def ci réew mi, surtout si banlieue bi. Tey nan nga gisee li nga xam ne mooy inondation bi? Pendant année yi passé yëpp ñu siy wax, mais année bu ñëw rek gën a pire, ak milliards yi nga xamante ne yëpp ñu ngi wax ni ñu ngi koy def ci inondation boobu ak léegi. Est-ce que yow jàpp nga ni tey milliards yooyu ñuy dégg, bu ñu ko defoon ci inondation bi, est-ce que ba tey dina mel ni mu fi mel nii?
Waaw, xam nga, en tant que sénégalais rek, am lu ñu naqari trop quoi, vraiment am lu ñu naqari bàyyi, xam nga, suñu xol yi jeex tàq ñun sénégalais yi. Waaw, ndax mënd bi moom saawaay barki démoo njaay saawaay, xam nga, bu ñu si tegee bët, bépp sénégalais am nga lu génn si yow, ku si nekk gaama la sum waay am nga lu la naqari barki alxuraan. Boo dee nit, xam nga, te boo dee gor, am siditu gor di daw sa, maanaam deretu gor di daw sa siditu yaram yi. Bu fekkoon tegoon nañ maanaam sa loxo xaalis pour askan wi, pour nga xeex mbënd mi, te defoo ko, billaay wallaay wa talaay, boo dee gor xëy na sax gaayan gàcce na la rey quoi. Billaay wallaay wa talaay, toskare ñeel na nit yu bon yi nga xamante ni nii saawaay jël nañ alalu réew mi, alalu sénégalais yëpp, jox leen pour ñu gérer inondation bi. Ñu jël xaalis bi séddoo ko, séddoo ko seeni biir, jël xaalis yi gaan dugal ko seeni compte ak seeni compte jabar ak seeni compte doom. Toskare saawaay xoola ñel na ñooñu quoi. Te incha Allah xoola yàlla nañu yàlla àtteex ñoom, te yàlla xoola nañu àtteex ñoom, parce que alal boobu noonu lewul, te alal boobu riba la. Est-ce que ay dégg? Waaw, ñoom bu dee nag ñoom ndax ñoom jaral na leen ko quoi, ñuy maanaam naan deretu sénégalais, parce que loolu mooy li ma la wax, loolu naan deretu sénégalais la, loolu naan deretu maanaam peuple bi la. Waaw, loolu yëfu saawaay xoola criminel la, yëfu vampire pampaya. Billaay wallaay wa talaay, lu grand laa lay wax nii. Toskere saawaay xoola ñeel na ñooñu quoi, te yàlla nañu yàlla àtteex ñoom.